Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, ni ma ko waxoon démb, bi ñu jeexalee lenn ci joxañi sallallahu alayhi wa sallam ci walbati gim walbati Yathrib def ko mu nekk almadina, te ruq bu ne la fay politique mu indi ci lu gën la woon ca pénc ma, ba pénc ma yépp déggal ko. Ñi amut lu lam am songo ko, déclaré ko guerre, mu duma leen ca Badar, Uhud ñëw mu duma leen, ba nam leen duma Hunaynu, waaw, ak tabarkàlla Xaybar, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ma ne woon démb nag, bu nu ñëwee tey waxtaane lu jëm ci thème ba la ñu defoon ca Ashura. Ashura benn bis la bopp, mooy fukkeelu fan ci weeru Tamxarit 1996 ak léegi nu koy taxawal, di ko ànd ki gaay yu baax a baax, ka ca gën a ràññiku may al Oustaz Ahmed Dam. Waaw, booba léegi war a mat 26 at yoo xam ne ñoo ngi taxawal bés boobu. Ren nag ñu defoon ko ca foire ba, al Oustaz Ahmed Dam indi tem lu tax fase yi bari. Wax na dëgg, lu tax fase yi bari. Waaye tomb ba mu njëkkee rek ca ngay xame ne rek tabarkàlla lii tax fase yi bari. Ndax nee na trompé wu wala faussé ci tànnin mooy ba ca njëkk, noonu la ko ubbee. Di lu am solo lool, ndax nit day jóg bëgg a tànn, moom mën naa am munta tànn, waaye nanguwul ko ko dimbale ci tànn. Ginnaaw mënut nag, daa war na bàyyi ñu dimbale ko ci tànn. Ku munta tànn, dimbalewuñ la ci tànn, la ngay tànn du baax. Ndax kii tànn day xam ne lii lépp lu baax la, mu xam la ca gën jël ko, wala mu xam ne lii dara baaxu ci, dara baaxu ci, mu jël la ca tane. Loolu mooy tànn. Développé ko nag mu am solo lool. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te soqali daaraam. Ñoo ngi koy jaale bu baax góor gi Jamil Ndaw, di ko jaale waa Saalum yépp. Waaw, góor gi Jamil Ndaw, cëy ndaw kunda bu baax, waaw, sëriñ bu baax, tabarkàlla. Nun nag bi nu joxee ñaar lo xaaj ba, ñun ñoo war na wax kasratu talaaq, muy passé mu bari mi, lu ciy pexe, lu ciy pexe ba dootu bareeti ni mu baree. Man bi may tàmbali ma ne ñeent yi neexal sëy lañuy gannaawal léeg-léeg ci ab sëy. Ñeent yoo xam ne mooy neexalub sëy. Ñeent yooyu lu mu doon? Al amaana, muy confiance.
Confiance day dalalum xel di neexalub sëy. Jëkkër ju am ci jabaram confiance, jabaram am ci moom confiance, ba ñu mën a dénkante xaalis, ba ñu mën a yor seen téléphone ci kër gi te kenn du ko de sa bos. Confiance boobu amee ci sëy, sëy ba mën naa gudd fan, mën naa neex torop. Waaye sëy boo xam ne ku góor ki wóoluwul ku jigéen ki, ku jigéen ki wóoluwu ko, al amaana amu fa, door dàqeek nëbbutu rek. Yàlla nu yàlla yërëm. Waaw, confiance ak noonu bu amee ci sëy bi noonu la, bu ci amut loolu la ci war a am. Mas nañ cee waxtaan ndeysaan maag déggen simeer ca rajo Dunya ndeysaan, jamonoy si ñaadi wàdd. Waaw, al amaana kon mooy confiance. Confiance ci wolof mooy wóolonte, wóolonte. Waaye nekk ak sa jabar te bu jëloon ab tàngal guddi jox la doo macc, bu tànqee ndox jox la bu guuxut doo góox. Waaw, bu taajeem sow su guuxut jox la doo góox. Loolu àdduna juy tukki la. Ñàkk a wóolante ba kër gi armaal, ku ne sa armaalu bopp, ku ne di caabi, ku ne sa téléphone nga wutal ko caabi. Nga xam ne waa ji daal dugg ca, defe naa waa ji baax ko doon théâtre, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waa ji baax ak ki mu daan àndal, waaw, waay waay fàtte naa tur, waaye waa ji baax moom da doon théâtre dugg ci biir di sangu, xabal rek dégg téléphone bay sonné rek mu fexe faak yaramu neenam génn, kenn mësu koo gis rek. Mu doon jàngale confiance boobu su amut, ku góor ki ni muy mel wala ku jigéen ki ni muy mel. Loolu dafa war a laltaay ab sëy. Waaw, tey nag du samedi, nekkuma ci kër gi, déedéet, damay nettali sunu conférence Ashura bi amoon ci CICES, waaw, muy foire de Dakar. Al amaana. Ñaareel bi ci liy neexalum sëy mooy athiqa. Athiqa, athiqa mooy ku wóor, nit koo xam ne kii du fen, du nettali. Ñaari way dencante bu ñu àndee ci néeg bi te kenn du ci wax du dëgg, te kenn du ci nettali, sëy bi day neex. Waaye bu ñu amul fiqa, nga xam ne ku jigéen ki lu mu xam mu siiw, wala ku góor ki lu mu xam mu siiw, sëy bi mënta yàgg. Athiqa. Waaw, bu fekkee ñaar lañuy sëy, ku góor ki cil ma xambaako la jóge, ku jigéen ki càlle. Ku jigéen ki lu mu xam mu siiw càlle, ku góor ki lu mu xam mu siiw cil ma xambaakol, duñ dem. Ndax sëy am nay benke ñenke yoo xam ne ñi ko war a dund waruñu ko xam, ñi ko war a xam waruñu ko xam. Moo tax ba yàlla di wax réeroo ga nekk diggante jabar, jëkkër ak jabar, mu ne waxtaan leen ko fil madaaji, ca lal ba. Waaw, waxtaane leen ko fil madaaji, ca lal ba. Ndeysaan, waxtaanu lal kay, lu ci yoonu papa, lu ci yoonu yaay. Athiqa kon mooy ñoom ñaar ñépp ñu wóor, kenn du ci wax ci ñoom ñaar lu dul dëgg. Waaw, ku góor ki bu tàggoo fa mu jëm na fekk ne fa la jëm, ku jigéen ki bu tàggoo fa mu jëm na fekk ne fa la jëm. Waaye tàggoo cël ma xambaakol dem Mbuur, tàggoo Mbuur dem cël ma xambaakol. Waaw, ba ko jigéen ja defee daa dem ba àgg nag, comme nekkul ci dëgg, mu bëgg a wóor li ne mi ngi ci dëgg, daa dugg ca cabine téléphonique ba composé numéro bu jëkkër ji ne ko àgg naa. Te xamul ne boo wootee téléphone numéro fi nga nekk day feeñ, daañ xam ci biir Dakar nga nekk 820 nangam, wala dangaa génn ci région yi 900 nangam nangam. Bi mu gisee 900 yi mu xam ne kii génn na Dakar. Waaw, mu solu dalam dem ba ca télécentre ba laajte, ñu ne ko mi ngi ci biir kër gii. La ca xew ñépp dégg nañ ko. Athiqa bokk na ci liy neexalub sëy al mawadda.
Nañ ma baal, mooy nobante. Dafa bokk ci liy neexalub sëy, soxna Njinde, mooy nobante. Waaye nobante, li ëpp ci nobante gi léegi yaay yi dañ koy yàq wala bàyyi. Lu tax da ngay nob diw, ñu ne la nag duñ la ko may, nobal keneen. Te maa ja'ala rajul min qalbayni fii jawfi. Waaw, loolu li muy yàq ci sëy. Léeg-léeg sëy boo xam ne 3 mois lay am wala du ko ëpp. Lu tax? Parce que almawadda amu fa, nobante amu fa. Ku góor ki nobut, ku jigéen ki nobut, dañu ñàkk pexe rek. Sa yaay la ci dugal malgré, wala kee papa ma ko ci dugal, wala wala wala. Loolu baaxut, loolu baaxut. Dafa bokk ci li xajamalub sëy, mbaa lii tax mu gaaw a tas. Kon nobante daf ci baax. Sunu borom ne na ku ko bëgg a xam xamal, ku ko bëgg a xam jàngal mbirum nobante. Wa min ayatihi, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda. Waaw waaw. Ndax nit ku nopp nit, bëgg ko, lum ko def rek mën na koo dékku, lum ko wax mën na koo dégg. Waaye boo nobut bëggoo, la yàlla xam doy na. Ñeenteel bi ci li neexalub sëy, ma ne leen arrahma. Arrahma ji juddoo ci almawadda mooy yërëm. Yërmandi ji juddoo ci nobel. Ku bëgg ku la yërëm, takkal ku la nopp. Ku bëgg ku la yërëm, sëyal ak ku la nopp. Ñeent yi mooy neexalub sëy. Waaw, madame Mbay Sala bindal: al amaana, al thiqa, al mawadda, al rahma. Waaw, al amaana mooy confiance, wala boog mooy wóolonte. Al thiqa mooy wóor, al mawadda mooy nopp, al rahma mooy yërmande. Waaw, ngeen baal ma ci baat bi, waaye nun lañ koy waxee. Sëñ Mbàkke Si la léeg-léeg mu nekk ca sonn ci lool, tabarkàlla, nee na wutal ko baat bu mu ko mën a waxee ba mag ñi mën koo dégg. Ci laa doon lime nag ginnaaw ñeent yi nga xam ne mooy baas bi, te boroom xam-xam yi tudde ko àqi sëy yoo xam ne góor moomu ko, jigéen moomu ko. Ma ne tomb bi ci njëkk mooy lu ñuy tuddee culture mariage wala culture famille dafa dem bay bëgg a dañ léegi. Famille dafa dem bay bëgg a dañ léegi. Bu dañee nag, ñun dañuy bàyyi sunu bos al toppe toppi ay jàmbur. Noo tudd? Ñu ne Nogay. Nu su jëkkër tudd? Ah, nu su jëkkër tudd? Mu ne Bàcc. Waaw, léegi nag ñu jël Bàcc tudde ko monsieur, jël Nogoy tudde ko madame. Ñun weesu nañ lañ amoon, ñu ngi jël yëfi jàmbur. Nogay kay minimum ñu ne ko jabar, Bàcc ñu ne ko jëkkër minimum, wala boog maximum ñu ne Nogay soxna si, ne Bàcc sëriñ bi. Waaye dañ ne fa ñukk yooyu naan monsieur ak madame. Te jombi jombi monsieur bariwut, jomb jombi madame bariwut. Buñ delloo si waatoon sëriñ beeg soxna si, ca la jomb jomb ya di gën a bare. Ndax am penc ku fa amul bàjjan la la fay jomb du bari. Waaye am penc it ku fay dégg yenn tur yi la la fay jomb du bari. Ba tax suñ penc mi bañ bëggee yàq ndaw ñi, ñu soppi seen tur yi. Waaw, soppi seen tur yi.
Bu tur yu soppi ko, jomb jomb yi wàññeeku. Waaw, bu tur yi melee nañ mel, jomb jomb yokk, ndax jomba def nangam ak yooyu. Loolu tàmbali ba mooy kon athaqafa azawjiya, bu loolu moo tàmbalee réer, te bu réeree jeexaat ko ba gis ko du yomb. Bu ñaareel ba ci liy faj passé mu bari mi di neexalub sëy mooy ittibaau manhajil maruna. Luy almaruna? Almaruna mooy góor goo xam ne baat yi muy yëkkati di ko wax jabaram, su meree ak su merut, du doon baat yuy soge. Almaruna du doon baat yuy soge. Dafa am baat yoo xam ne dafay sog, dafay def sog ci nit. Gis nga mbedd mi, professeur, koo seen mu sol ay sagar, dafa am baat buñ ko mas a wax bis, baat ba soge ko, yàq serveur am ba muy taxawàllu ci mbedd mi. Léeg-léeg baat bi sog nit mu xaru, léeg-léeg baat bi soge nit. Waaw, mas nañoo daje ci benn dëj fële ca Pikine. Waaw, ba mbokk ma bokkoon ci conseil économique social environnemental, soxna soos génne àdduna, président jël fa kàddu wax fa baat yu mel nu baat yooyu. Waaye dafa am solo lool, muy baat yu soge yooyu nga xam ne dañ koy wax nit rek mu tàggoog sagoom def lu kenn warut a def. Pourtant moom la ñuy yedd, waaye war nañoo mën a yedd ki wax baat bi. Am na ñu dof, baat yooyu leen dof loo. Dama ne am na ñu feebar, baat yu leen feebarloo. Am na ñu cardiaque, baat yooyu la. Am na ñu am AVS lañ ko tuddee xawma, AVC, baat yooyu la. Waaw, am na ko seen muy soox, baat boobu ko tax di soox. Am na ko mënatut a lekk. Dama ne baat yi sax léeg-léeg mu lem nit dugal ko xabroom. Mooy almaroona. Kon dafa baax. Kere bi Yàlla yónnee Muusa ca Firawna, daf ne ko bandi la. Waaw, mu ne waaw. Mu ne ko ku réew la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku xamadi la ti ñàkk xam boppam. Waaw, mu ne ko jikko yëpp mu ngi ci moom, ku ma yeb la. Moussa lu muy def kon dank fanaanal, tey laa koy toroxal. Sunu borom ne ko déet, fa quulaa lahu qawlan layyina, waxal sa frère bii ak yow, bu leen fa wax baat bu koy sogee. Kilifa kenn du ko wax baat yu mel noonu. Fa quulaa lahu qawlan layyina. Ab sëy itam noonu la mel. Mooy bu jafeñ-jafeñ amee, xam nga tey bu jëkkëri nogay wàccoon ne ko 2500 yi ma tegoon ci taabal ji gisoo ko, nogay yem ci rek ne ko déedéet, xanaa danga ko seetul, xëy na seet bu baax, seet bu baax. Mag ñi nu leen daan waxante, Gisoo sama 2500 yi ma tegoon ci lal bi, ci taabal ji? Mu ne déedéet, xanaa danga ko seetul seet bu baax, jóg seetle la ko. Waaye bu fekkoon def ne ko nogay 2500 yi woon ci kaw taabal ji yaa ko jël, pourquoi nga koy wax yaa ko jël? Nogay ne la jëluma ko, danga maa xamee sàcc. Gis nga foofu commencé baat, ñaari baat yooyu la seytaane togg di ko gonfale, ëllëg li yàq si bi foofu lay déparé. Moo tax almaro na am solo lool, mooy nan la ñuy defee message bi, baat bi ba mu tolloog fréquence ki ngay waxal. Waaw, bu sa jabar demoon ci bitig ba jëli gaz bi, ne laa gaz de dama fekk mu yokk, jëng nga baat boobu baax na, ba gaz de dama fekk mu yokk, mu ne ko waa marchandise mi de day yokk léegi. Waaw, waaye gaz bi dama fekk mu yokk, mu ne lu mën ak lu mën a xew jox ma sama weccet. Lu fi indi loolu? Ak lu mën a xew rek man jox ma sama weccet. Déedéet, du noonu.
Baat yooyu dafa bare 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 bari ay baat yu négatif yoo xam ne day soge. Buy jóg rek tontu lay ñëw, buy jóg rek tontu lay ñëw. Waaye bu dee maroona nga xam ne la sunu yonent ba daan def, bu daan wax suñu Aïcha naan ko Aïch ndeysaan seet sunu mag ñi ndeysaan, yàlla na yàlla fayal ñu leen, ñi jàngal ña leen jàngal ña ca jànge ñu ñëpp loolu lañ daan doxal. Waaw, loolu lañ daan doxal, moo tax ñol-ñol daawul am. Seet demay càlle ndeysaan, léeg-léeg nga dugg ci kër rekk ñee leen. Waaw, ñee mag ñi, ñaari màggat, waaye doo dégg ñol-ñol, doo dégg jàppal bayil. Tomb bu am solo la. Maroo na ak tasaamux. Tasaamux mooy jëkkër ju yaatu dënn, tasaamux mooy jabar ju yaatu dënn. Waaw, jabar ju yaatu dënn. Maroona mooy baat bi, tasaamux mooy dënn bi. Gis nga bi yàlla yónnee Moussa ba wax ko li mu ko wax, daf ne ko rabbi israh li sadri, parce que li nga may wax yombut. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Waaw, moom Sëñ Tuubaa bind ci benn xasida bu tudd rabbi israh li sadri, tàmbalee ko raqi ijaaya li daqaayiqil ulum, lu am solo, walil gawaamidi wa yassir nii fahim. Waaw, tabarkàlla, Sëriñ Basiiru bu Seex Muhammadul Muxtada moom moo ko bindaloon. Waaw, tabarkàlla, am na solo lool ci wàllu woowu. Boobu doonoon sama ñaareelu tomb. Ñetteel ba ca keroog jataay ba ma ne bokk na ci liy tax tas yi du bari mooy alxiyaamu bil waajibaat. Alxiyaamu bil waajibaat ak adaul xuquuq. Luy alxiyaamu bil waajibaat mooy jëkkër juy taxawe yim war a taxawee ak jabar juy taxawe yim war a taxawee. Soxna njinde, kër daa am taasi góor ak taasi jigéen. Bu taas yépp góore woon jigéen du fi ñëw, bu taas yépp jigéene woon jarul góor di fi ñëw. Waaye kër goo gis dafa am tâche yoo xam ne ku góor ki lay xaar ak tâche yoo xam ne ku jigéen ki lay xaar. Bu seeree détail amul rek dund ba neex. Alxiyaamu bil waajibaat, ku góor ki taxaw ci li ko war, ku jigéen ki taxaw ci li ko war. Waajibaatu rajuli nag mooy xuquuqul mar'ati, waajibaatul mar'ati mooy xuquuqu rajuli. Waaw, droit et devoir, droit et devoir. Droit yi kii mooy devoiru kee, devoiru kee mooy droit yi kii. Waaw, li war ku góor ki mu koy defal ku jigéen ki, ku jigéen kee ko moom. Li war ku jigéen ki muy defal ku góor ki, ku góor kee ko moom. Bu ñu xàmmee tâche yi rek, kenn ku ne na ci la la war rek, kër gi day neex. Waaw, tabarkal, yooyu am solo la. Moo doon suñ ñeenteelu tomb keroog ci jataay ba. Lim naa ci ay tomb yu bari yoo xam ne jombul suñ waxtaan yi di ñëw ñu jéem leen a indi. Tabarkallah, ña teewoon ca jataay bi fekke woon ko, alhamdulilah. Ña ko teewul fekke wuñ ko, mën naa am bu Sud FM seen rajo di ko dompe nii jombul. Léegi tey mu jeex, ñu ñëw nag ci tomb ba cay tege, muy mbirum azakaak yu demee ni asaka. Sëy yi kon bu neexee rek penc mi neex, waaye bu naqaree rek penc mi commencé am ñol-ñol. Waaw, couple am na solo lool lool di ànd ci yii ma tàmbalee lim: wóolante, wóor, nobante, yërëmante, ku ne taxaw ci li la war. Waaw, ku ne taxaw ci li la war te joxe ay àq. Jërë ngeen jëf. Bu ñu dégloo waxtaanu vendredi wu samedi ak wu dimanche, dañ jël siwaat ci jotaay bi incha allah. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firim fàncal xibaar yi tubaab, firim fàncal leen ko ci wolof.
Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.